Pour ñi nga xam ne dañu feebar, ñii seen jëkkër gaañu nañu, ñu yor njabooti saw seen loxo demewul neen, jotul seen ginnaaw. Ñii nga xam ne bu nawet jotee dañuy sonn lool, ndax seen néeg zinc la, ndax seen néeg day senn, ñiy douche sax amuñu ko. Ñoo xam ne dañuy xëy suba di woor ndax amuñu lu ñu lekk. Dama ne ñooñu moo tax may wax. Ma leen di ñaan ngeen abonné ci sama compte bi di Maître Maimouna Show, pour nit ñu baax ñi nga xam ne xam naa leen, ñi ngi may topp, di ma suivre, di ma remercier, bëgg ma teralit. Ma leen di ñaan, ndax fii laa dama fee bëgg a def live boo xam ne ñooñu ñooy yéeg. Su ko defee, xeebuñu 200, xeebuñu 400, xeebuñu 1000, xeebuñu 2000, 50 000 xeebuñu ko, 100 000 xeebuñu ko, pour ñu dimbali leen te Yàlla rek tax nag. Pour yéen ñu baax ñu yiw ñi nga xam ne yéen a ngi may topp, ne maa leen di bégal, maa leen di jox conseil yoo xam ne jàmm rek ngeen ci jële, ngeen di ma topp suba ngoon, guddeeg bëccëg, ba mu jaral leen. Ñii bëgg ma offrir salon, ñii bëgg ma defaral ay déco yoo xam ne yu doy waar la, ñii bëgg ma offrir xaalis. Moment bi nag fii lay xewee. Loolu yëpp ngeen dimbalil ma ñi nga xam ne ay néew ñu doole la, moo ma gënal. Ndax kat ñi may woo naan ma maître ndimbal, surtout ci hôpital yi, surtout suñu yaay yi nga xam ne màgget nañu, seen borom kër yi gaañu nañu, ñu yor ay xale war leen a dundal. Buñ leen wanee néeg ba ñuy fanaan, seen yaram day daw. Bu tawee, seen néeg yi ci biir day fees tell ak ndox. Nañu jaamu Yàlla ci ñooñ nga xam ne yelloo nañ ko te soxla ko.